Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ci tur bi nga xamante ne moom la ko Sénégalais yi gën a xamee, muy suñu grand Laye. Tey yaakaar naa ne mbir mi bokk na ci ñi nga xamante ne taxawu nañ ci bu baax a baax a baax, ndax it métti na. Ma nuyu la rek, grand, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum bokk waa Sénégal ba ñu ngi leen di nuyu, bokk internet yi. Bokk Sénégal, ñu ngi nii ñëpp. Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi jàmm am. Jërëjëf.
Mbir mi yaakaar naa ni doon na lu métti loo xamante ni yéen ñëpp ko dundandoo ci ndaw yi nga xamante ni noonu la ñu jàmmarloowee ak takk der yi ba ay bal jug ci. Yan kàddu nga ciy yëkkati ci askan yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel?
Waaw, sant Yàlla rek, di ko ñàkk rafetlu. Ndax lii warul. Ndax fii Sénégal, ku fi xam-xam ne dëkku jàmm la, dëkku salaam la. Kon nanu koy doxee, waxee ko, jëfee ko. Ndax mbir bu amee, man dama defe ni autorités yi laay njëkk a waxal. Mbir bu amee, li ngay njëkk a def mooy nga wàcc jéem a waxtaan ak ñoom, ndax ay nit lañu. Policiers yi ay nit lañu. Yàlla rek dul juum. Waaye juumte nag bu à répétition, bu yàggee nit ñi dañ leen di jéppi. Te loolu baaxul. Ñun policiers yi ñoo yor suñu ay kaaraange, ñu jox leen cër loolu. Ñoom tam dañu war a en retour jox cër population. Population bi jox leen cër. Lii war loolu mooy communication. Communication bu amul rek, toujours problème dafay am. Te jamono yu ñu toll nii la woon daa woon ni xale yi, génération yu bees yi ak ñun ñii bokkuñu. Man dama jàpp ne policiers yi, si liñ leen jàngal, xaw ma ko de, waaye war naa nekk communication. Balaa ngaa intervenir, li njëkk pour man mooy seet fii lan moo fi xew. Boo xamee li fi xew, seetal ñi nga xamante ni ñoo ko sooke wala ñoo fa ne, nga woo leen, woo seeni ay leader. Bu fekkee ay leader dafa am, bu amul leader tam, nga tànn ci ñenn ñëw toog en tant que responsable, en tant que nit, waxtaan ak ñoom ne leen lii ak lii ak lii kat warul. Bu fekkee da ngeen am loo xam ne da leen a jaaxal te mairie bi mi ngi fi, la commune bi dafa am ku ko jiite muy le maire Bamba Fall. Dem leen ngeen toog ak waa commune bi, ngeen toog waxtaan ak ñoom. Si communication bi jàllul, ñu wax leen lii nan la ak naka la. Foofu lacrymogène waru fa jub, wax ju ñaaw waru fa jub, xeer waru fa jub, wax bay bal di fa jub. Man loolu moo ma naqadi, bal lacrymogène à chaque fois, lacrymogène, lacrymogène pour la lacrymogène. Am na foo xam ni waxtaan la. Na luy waxtaan. Policier dañu war a di privilégier waxtaan. Bul ñëw population bi nii du ñu ay xar, ay nit lañu. Population bi tam nañu xam ne policiers yi dañu fi nekk, ay nit lañu, mais suñu kaaraange la lañ fi toogee. Xam nga ki nga xamante ne nag dafa bëgg a tëdd nelaw wéet, bëgg ku ko wéetali ak ki amul fu muy fanaan, ñoom ñaar wax waru leen mën a boole. Te problème bi, manque de communication au niveau de la commune, il faut que mu leer. Au niveau de la commune, manque de communication tamit ci policiers yi ak ñi nga xamante ni mooy xale yi. Ndax xale bi ngay gis ni, c'est-à-dire wax ji mooy ci diggante man saa yu ma papa ji wooyee, Yàlla rek a tax ma dama naan dee na. Parce que tellement urgence la nekkoon, ñu takkal ko masque ba pare wëlbatiku problème mu nooyi, boo ko xoolee ni yow da ngay daw.
Ndax fi ñu ko dor bal bi moo sori.
Il a perdu beaucoup de sang ak hémorragie interne bi nga xamante moom leen doon wax à chaque fois. Xam nga loolu dafa metti si xol. Papa ji toog nii, man dama dem ba yëm sa suma rakk la. Ku xam Moussa Diouf xam nga ne man mii Alioune Diagne, kii suma rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Suma lépp moom la. Waaw. Kii boo gisee hôpital nit ñi daan fa jaabanteeg yooyu, c'est parce que jàmm ji mu am ak nit ñi ak ni mu yëgee nit ñi ak ndeyam gi nga xamante ni moo nekk fële ca ayta ak xale bi ni mu meloon ak population Médina, parce que bañkat la. Ni mu nekk bañ, ñun noonu lañ daan bañe. Waaw, léegi ñoom ñoo fa toll. Xam nga communication bu amoon, encore une fois ñu ñaan monsieur le maire ak ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal. Projet bu mel nii mooy li ñuy wax rek, projet bu baax la.
Kii lu neex a dégg la, lu neex a gis la, te Yàlla nañ ko réaliser. Mais lu mel ni gox, ñun ñoo la fal. Bu la falee nag, da ngeen ñu faale. Faale gi du weesuwul communication. Loolu leen di def, ngeen wax ko. Communication nag du doy. Mën na ne génn naa télé, télé am na ñu ko dul seetaan, rajo am na ñu ko dul déglu. Jar naa jël oto di wër woote meeting gi ñuy woote. Bu dara xewee, nañuy woote meeting googu, gox gi yëpp toog, ñu wax leen li nga xamante ni moom la ñu dëgmal, li ñuy def fii ci Médina. Bu boobaa léegi problème yi yëpp dootul am. Parce que ku ne jaay na terrain ba am fa mënul jaay terrain. Mais manque de communication la. Takk der itam ñu leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli, boo leen ñëwatee ci événement, balaa ngeen di dégene, balaa ngeen di sànni ay lacrymogène, wax leen communication, waxtaan leen ak xale yi. Xale yi, déggal leen ñi nga xamante ni ñooy seen élus locaux yi, déggal leen ñi nga xam ñooy takk der yi. Mais affaire bi metti woon na trop. Actuellement xale bi nii, man bi ñuy génn sax dama ne papa ji ñii nañ ñu defar rapport, parce que wóorul, bal bee ngi ci biir. Ñun ñoom li ñuy wax rek la ñu mën a dégg. Bal bee ngi ci biir, mi ngi ci ginnaaw, xamuñu ci dara. Ñoon loolu la ñuy dégg, mais neexul ci xol. Te ku gis booy bi xam ne dafa génn nii rek, mais am na amélioration, mais suñu xel dalul. Te amul kenn koo xamante ni war na mën a yëkkati téléphone sax woo papa ji wala woo yaay ji massawu.
Ci la commune.
Sur la commune. Man loolu rafetlu ma ko. Même policiers yi laa la wax, ñi leen jiite ñëw nañ fa. Ñooñu woo jël nañ numéro téléphone papa jeeg yaay ji. Man comme li mu wax, ay nit lañu, Yàlla rek dul juum. Mais boo juumee nag da ngay nangu da ngaa juum, tu fais les premiers pas, woo leen, dalal seen xel ak affaire demal. Mais gisuñu kenn. Te ñuy ñaan te yëf yi itam li ngay gis nii. Non, dañuy ñaan dañ koy yóbbu ci yoon. Ah loolu si tànk yooyu lañ ne.
Parce que moom moo ci gën a métti, mais am na ñeneen ñoo xam.
Am na ñeneen.
Ñoo xam dañ leen dóor ay
déggoo suñu doom a ngi fii. Kenn mi ngi nii en face ak ñi mu la wax ak affaire deme noonu. Et kuñ ci mën a jàppale, nga jàppale ñu ci. Moom lancer message boobu. Parce que tamit cher na jour yi mu fa def. Waaw, li ñu fa def ci ay ordonnance ak yooyu, bu doon suñu poste kese day mooy li mu wax, ñëpp a ci jàpp. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, famille beeg ñi ko dégg ak ñu kii ñoo ci jàpp. Du keneen koo xamante ni autorité yi wala affaire ñaanuñu leen nag. Ñoo leen fal te budget boo xamante ni pour population bi daf fi am. Am ko fii ci commune bi, am ko ci état bi. Kon ñoom war nañ ci mën a jàpp. Xam nga ba pare war nañu toog, policiers yi, population bi, l'état, xool les problèmes, les maux de cette société ci côté diggante population ak policiers yi, ñu saafara ko, parce que lii dafa grave de.
Parce que dañ ko nemmee ko à chaque fois ci diggante civil ak policiers yi. Yàggul dara gis nañ li xewoon fële ca Pikine.
Voilà.
Ñu dóor ko ak faatu ci ay loxo policier. Tey lu mel ni amaat fii, kaddu yi lan lay war a doon ci police bi nga xamante ne ñoom lañ dénk suñu kaaraange?
Policiers yi, ñu wax leen ni ñii ay nit lañu, ay ñoom ay père de famille lañ. Ku mu doonoon sa doom, doo jël sa doom di rëqandi. Kii li mu wax dëgg la de. Booy bi jàppale dóor ko fi dóor yoo xamante ni non, kenn xamul nu mu demee. Mais boobu kenn déggul kenn. Parce que baay bi dafa ni mais c'est normal la ñuy wax, mais c'est pas normal. Nit ak lu mu mënti def amu waroo ko torturer. Li xew moo tax loo ci gis, Yàlla na ma Yàlla baal, mais day xam nga lan lay indi? Population dootuñu gëm policiers yi, dootuñu leen jox respect, te du yoon. Policier da nga ko war a jox respect parce que moo yor sa kaaraange. Mais su fekkee nii la ñuy agir nii, moor yi gën a bëri. Bu yàggee, ñaanu moo ko Yàlla de, danañ am ay moor de. Bu côté civil, côté police. Te loolu ñaanuñu ko Yàlla, musul xam. Sénégal jàmm lañ fi xam. Kon état bu fekkee ñu ngi may dégg, ñoom tam am nañ ci part de responsabilité, surtout nguur gu bees gi am nañ ci yaakaar. Lii bavure yi am dafa war a jeex tàkk. La solution, su fekkee gars yi dañuy delluwaat école, ñu ñaaxaat leen, ñu wax ko. Bu fekkente ni tam dañuy def tripartite, l'état, la population, les policiers, ñu ñëw toog am jàmm ak salaam, si la lépp xaj. Waaw, nañu xam ne ay nit lañu nag, dañuy juum. Civil yi dañuy juum, policiers yi dañuy juum. Kon ñi nga xamante ni seen wargol ñoo ŋànk policiers yi, nit ñi nañ ci toog wax ci. Waaw, ah xobee ko balaa ngaa lakkale. Lakkale nañ sax ba pare. Léegi li ci des kañ mooy ñu toogaat ñaaxaat nit ñi ndax yu mel ni bañ fee am. Vraiment naqaru na, metti nañu ah. Torop sax. Ku mu dalul kañ mooy nekk di laam-laame. Mais ku gisoon booy bi ni mu mel, sa fit du toog. Yow am na yoo xam ne sañuñu ko sax xool. Chaque jour bu ma papa ji woowe ma ne dee na. Wallahi lazim. Alhamdulilah, ñu ngi doolee sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di bàllu ñëpp àq nag. Li ñuy wax ni heurté wuñu kenn, waxuñu ko pour Kenn dañu bëgg dëgg bi am. Nit ñi xam réalité bi am. Ñi nga xamante ni luy sooxe nag, nañu ko jël, toog, lal ko, teg ko ci mbalaan mi, ñu waxtaane ko, trouver ci ay solution. Yàlla na jàmm yàgg, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Sénégal jàmm rek moo fi am, incha Allah.
Jërëjëf ci
Yéen tam waa Sénégal Buzz, jërëjëf jëf. Ndax gis nañ seen liggéey. Ni ngeen di taxawu nit ñi. Waxuma du artistes yi kese de. Da ngeen di taxawu nit ñi, seen warugal, seen waraf mu ngeen di ak presse en ligne bi ñëpp. Kon lii ñëpp a ci war a jàpp. Dénoncé wu leen. Déedéet, seen liggéey ngeen def.
Dëgg la.
Lii day tax keneen ku ko gis mën ko beneen yoon, même autorité yi. Ñu xool, jëfandiku, jàngat ci pour ñoom lii bañ leen a daal seen gox. Yal na Yàlla fay ñu lii.
Yal na Yàlla fay ñu ci kaddu yu am solo yi bu baax a baax a baax. Maam, di kontaan rek comme que ni lañ ko waxee rek, waaye aussi di gën a ñaaxaat encore une fois état mu bàyyi xel ci mbir yi, di waxaat encore une fois takk der yi nañu amaat yërmande ci askan bi, ndax it ñun seen ginnaaw rek la ñuy topp. Di kontaan, di leen joxaat dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf mbokk yi, di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee yéen saa su ne, ñu topp lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu indil leen ko. Waaye tey mbokk yi, ñu ñëw ba fi nga xamante ne rek moo di diwaanu Médina. Ci biir yaakaar naa léegi gis ngeen xamante ni moo di waa askanu Médina, ndax it mbir la boo xamante ni yaakaar naa ne askanu Médina ñu si bëri seen xol naqari na ci ginnaaw confrontation bi nga xamante ne amoon na ci diggante mairie Médina ak Tali, waaye mujjee ci diggante takk der yi. Noonu nag tey ñu ki nga xamante ni suñu kilifa la di Moussa Diouf, moom it am li nga xamante ni wala doomam am li nga xamante ni moom la xale yi war Moussa, lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu ak ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di fay waa Séné, di nuyu waa Sénégal Buzz bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii. Waa di nuyu askanu Medina, di nuyu ñëpp. Waa di ñaanal Yàlla jàmm mu sax fi. Yàlla defal ñu sutura. Waaw.
Yàlla defal ñu sutura ci li nga xamante ne rek yaakaar naa ni moo waral coow li ba am ay ndaw yu ci am ay gaañu gaañu. Dama bëggoon tuuti rek ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moo waral mbir mi.
Waa, li waral mbir mi mooy que boo ko seetee ba seet, mooy terrain la boo xamante ni mën nañ ko tuddee comme ni nga mag ñi di waxee, terrain cosaan la. Maanaam ñu koy wooyee Marakaana. Boo ko seetee ba seet mooy que suñuy ay nijaay ak suñu ay ñëpp fubal nañ fa, ba ñun ñii ñu fubal fa, ba tey jii suñuy doom ñoo fa nekk ak suñuy sët di fa fubal. Tey jii bi ñuy déggee ni ne ñoom ci seen entendement ñu ne dañu tëj foofu. Bi ñuy tëjee foofu, ñoom ci seen entendement dañ leen ne dañ ko jaay. Loolu moo indi ñoom asaka comme ñoom foofu la ñuy desee. Moo indi asaka ñoom ñëpp ñu def alerte ñoom. Pratiquement man sama doom bi nga xamante ni ne dañ ko jam, muy Aline Alassane Diouf bi ci jam. Moom def na benn vidéo boo xamante ni la pour sensibiliser jeune Médina yi, xamal ne li nga xamante ni tey moom la ñuy dese fii. Ñu ngi koy kii, am na luñ ci ñu ngi koy dañ dégg ne dañ ko jaay. Comprendre, ñoom loolu la ñu wax, dañ ko jaay. Ci la ndaw yi nag dem foofu, wootante foofu nag, daje fa. Bi ñu wootante foofu nag, daje fa, daje nañ fa ak seeni frères yi nga xamante ni ne ci mairie bi la ñuy liggéeyee, ñuy saafonte. Bi ñuy saafonte ba déggoo ci ay kàddu, ci la auto police débarqué. Auto police bi mu débarqué, ñoom ñi nga xamante ni ñoo féetee ci maire bi, sa man fa laay liggéeyee, ci maire bi laay liggéeyee. Maa ngi ci terrain football bi, terrain Jaraaf bi, fa laay liggéeyee. Léegi nag ñoom bi ñu waxtaanee ba déggoo ci kàddu, ci la police débarqué. Police bi muy débarqué, ñoom ñi ngi leen di wax ne non, ñii suñuy rakk lañu. Waxtaan nañu ba policiers yi ne leen dégage. Dégage boobu nag ci la lacrymogène yi jóg ak balu fi tali. Waaw, noonu la mbir mi tëddee.
Mais ci li nga xamante ni laata police di ñëw, ndax mairie bi defoon na communication ak ñi nga xamante ne ñoo di ndaw dëkkam? Parce que
Ñàkk am nga ñàkk communication moo indi à ce que tey jii booy yi bi ñu tëjee dañ daan dañ ko jaay. Te pourtant que ñoom si seen bopp am nañu maquette boo xamante ni ne tey jii defar nañ ko, ah, wax nañu ñoom li nga xamante ni ne tey jii foofu noonu lay tëddee. Tey jii bi ñuy demee ba Saly ba ñëw ak yooyu yëpp, conseil yi nga xamante ni tey conseil municipal yi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak le maire, ñoom am nañ ci part de responsabilité, parce que communication boo ko jàllalee tey jii, parce que defar nañu loo xamante ci bët lu neex a gis la, ci nopp bu ñu déggee li nga xamante ni ne tey jii moom la dina neex a dégg. Kon amaana kon xale yi nga xamante ni ne tey jii seen xel ci jaay la nekk, duñ fa dem.
Mais ñàkk communication moo indi lii yëpp. Parce que nit boo nekkee ci gox, da ngay communiquer ak nit ñi. Boo communiquer ak nit ñi nag, ci la lu bari di bañ a am.
Lan moo waral teewaayu takk der yi ci fu place boobu noonu? Comme wax nga ko, communiquer nañ ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mairie bi ba juboo. Lu waral teewaayu takk der ba ay bal di ci tàkk?
Waaw, takk der moom seen teewaay, man damay jàpp ni en tant que man mi dëkk Médina, xaw ma lu leen fa indi, parce que dama yaakaar ni ne ñoom fii secteur bi ñoom ñoo koy gérer. Même que bu fekk xaw ma woo nañ leen wala woowuñu leen, même bu fekkee ni ne ñoom dégg nañu fii loo xamante ni ne tey jii am na fi loo xam lu saxaan la, ñoom si seen bopp ñoom ñoo war a jóg ñëw saytu ko, parce que ñoo yore kaaraange gi. Ñoom ñoo yore kaaraange gi. Xaw ma ndax dañ leen a oo ñu ñëw fa, mais même bu fekkee ni ne dañ leen a oo sax wala ñu ñëw fekkee seen liggéey, xam nañu nu ñu war a intervenir bu baax, parce que si seen métier la bokk. Mais boo ñëwee fekk loo xamante ni jarul dara, jarul dara, nga ñëw yëkkati lacrymogène sànni fa, ñooñu tas, waxatuma la dara, nga jëli ay balu fital ba jam ci quatre gosses.
Quatre personnes la ñu tiré.
Quatre personnes la ñu jàpp. Sama doom nag moom la ñu jam ci suufu kër. Ñeneen ñi ñëpp, am na koo xamante ni fii nga toog nii en face, ñu ko jam ci mollet bi fii, ñu ko jam ci mollet bi fii. Keneen ki dëkk ci marché bi ci 23, keneen ki mu ngi dëkk 27. Ñooñu lañu gaañ ci la ñu dóor bal ci le jour J.
Te ñoom ñëpp leer na leen ni ay balu fital lañ leen.
Balu fital lañ leen dóor, ay balu fital lañ leen dóor. Tey yow bi nga may oo, maa ngi ak sama doom hôpital Fann, mu ñëwaat di def consultation. Tey boo goos bi tey ji war na dem rendez-vous tey ji CTO pour ñu dindi bal, parce que dañ ko jox ay médicaments yoo xam ne mooy yëkkati bal bi pour ñu mën ko jot, parce que bal bi dafa sori woon.
Mais lu waral bal fetal génn? Confrontation dafa amoon si diggante ñoom ak takk der?
Mooy jéego li ma lay expliqué ci commencement bi, mooy que débarqué nañu, ñëw nañu ci foofu ci lieu bi, amul dara loo xamante ni ne booy riposté nañ ko, parce que au niveau booy maire yi, ñi nga xamante ñooy liggéey maire, ñoo doon wax ak ñoom, xamal leen ni leen waxtaan nañu, trouvé nañu terrain d'entente. Ah, ñu ne leen dégager leen fii yéen ñëpp, dégager leen fii yéen ñëpp. Noonu ci la lacrymogène bi juróom ak ay bal.
Ki nga xamante ni mooy sa doom, moom lañ dóor bal ci côté xol bi.
Waaw, sama doom nag dañ ko ciblé, parce que li tax ma naan dañ koy ciblé, parce que yëpp dama ko fekkee. Dama ko fekkee parce que tey jii boo xoolee ci élection municipale bi, jàpp nañ ko fi, yóbbu ko, dañ ko jàpp, dañ ko dóor ba mu sonn. Dañ ko dóor ba mu sonn. Tey jii ñu ëlbatu ko waat, ñu ñëw ci mën waa ñu viser ko moom si boppam. Moom si boppam bu toogee bu waxee, ngeen xam ne kii kuñ doon seet la. Moom ci boppam bu taxawee, bu toogee bu wax, ngeen xam ne kii kuñ doon seet la. Te loolu noonu am naa ci confirmation. Li tax confirmation moo ko ci am mooy que ci élection municipale lañu ko jàpp fii, dóor a dóor dóor bu mu dootul tëj. Ah, mais nag ku nekk nag am nga sa gox, tey nga taxaw ñuy laal benn loo xamante ni ne tey ci yow da nga cee bokk, am nga sañ-sañu nga wax ci. Ah, am nga sañ-sañu nga wax ci. Parce que si loo xamante ni da nga ko bokk, nga koy défendre la. Parce que même bu ñu defaree loo xamante ni lu arrangé askan bi te waxuñu ak askan bi, naka la askan bi di xamee? Mi ngi mel ni yow tey ñu fekk la sa kër di laal sa kër rek, xamuloo ci ban anam lañ koy laal. Noo def di nga réagir. Nañ ko jàppee noonu. Ñu wax ni ne ku ci kuy ñëw kuy def loo mën a doon, looy def, askan bi ñoo la fi teg, da ngay wax ak askan bi pour que nga xamante ni ne tey jii askan bi buñ la déggee dinañu xam ne lii nga bëgg a def nii lu arrangé askan bi la, askan bi daal ànd ak yow ci li nga bëgg a def.
Ci ñaata fan la mbir mi toll?
Tey boo ko seetee, tey lay am 15 jours, ah. 15 jours, parce que depuis le 21 la. Boo ko seetee tey lay am 15 jours, mu ngi bëgg am ouais. Boo ko seetee, parce que depuis jeudi la woon ba tey, waaw.
Ginnaaw li nga xamante ni moo di gaañu gaañu yi ci xale yi am, lu ci tolloog ñeent tiire nañ leen ay bal. Ki nga xamante ni mooy meeru gox bi di Bamba Fall, di meeru Médina bi, taxawaayam ci mbir mi moom lan la?
Waaw, man loolu moom mënu ma ñu, parce que Dégg guma Bamba Fall, demaguma ci Bamba Fall, woowu ma téléphone, woowu ma ko téléphone.
Waaye yëg na ni am na ay ndaw yu ñu jëm ci goxam.
Sa gox kay am na loo xamante ni bu fa bal jógee sa gox.
Micro.
Soxla wu ñuy laajte ndax jot na ci wala jotu ci. Waaw.
Kon jàpp ngeen ni yëg na ko.
Yëg na ko. Goxam la. Moo jiite gox bi. Noo def di nga ci jot.
Di nga ci jot. Mu doon jàngat boo xamante ne ñu bëri ci askan wi dañu koy blâmer ñi nga xamante ne ñoo di takk der yi, ndax yàggul dara gis nañ fële ci diwaanu Pikine benn ndaw bu fa takk der yi dóor ba mu génn àdduna. Diggante takk der yi ak civil bi, lu mel ni à chaque fois daf ciy am. Sa jàngat lan la ak lan nga ci wax askan bi?
Waaw, sama jàngat mooy que gis nga, nañu xam ne ñun ñëpp ay nit lañu. Ñoom ñooñu di ñëw yore suñu kaaraange ay nit lañu. Ñu xam ne ñi ñuy fekk si ay nit lañu, te ñi ku ci nekk da nga am xel. Nit ñi nañuy utiliser xel yi, xam fii lan moo fi war a am ak lu fi warul am. Fu xeer jubul war a dara jubu fa ak yooyu, war nga xam ne fii tey jii nii lañ ko war a doxalee, parce que loolu bokk na ci seen métier. Bokk na ci seen métier yoo xamante dañ leen ci tàggat. Nit nag lu ñu la tàggat nag, yaakaar naa ni boo ñëwee sur le terrain ba gis xool situation yi ni mu demee, xam nga noo ci war a demee. Mais boo fekkee ay nit ñi nga xamante comme ni ma nga fekk ay nit yoo xamante ni ne tey jii ñu ne la suñuy rakk la, ñu waxtaan ak ko, est-ce que foofu balu fetal lacrymogène sax waru fa jóg ba balu fetal di fa jóg? Ah, kon que ñu leen di ñaax que ñoom ñu xam ne ay nit lañu ba pare ñooy aar nit ñi ba pare, dañu war a taxaw taxawaay boo xamante ni ne tey jii bu subaa kenn du leen ŋàññi. Parce que am na yenn jëf yoo xamante ñu leen koy ŋàññe yi, ñoom ñoo koy yóbbu seen bopp, parce que dañu bàyyi seen wareef. Nit nag boo bàyyee sa wareef nag te def loo xamante ni du sa wareef, lu nekk di nga ko ci dégg. Entre nit ak nit la, mais dafa fekk ni ñoom dafa am fu ñu toll si ñun, ñoom ñoo ñu war a aar. Ñun tamit am nañ ci foo xamante ni bu ñu fa tolloo tamit dañuy leen di jéggal, nañ leen di jéggal, yombalal leen ñu def seen liggéey, parce que ñoom itamit ay nit kese lañu. Waaw.
Ginnaaw sa doom bi nga xamante ni moom moo ci gën a métti, moom lañ tiiree ci wetu xol bi, moom état de santé am pour l'instant nan la def?
Waaw, état de santé bi pour l'instant fi ñu toll nii tey moom laa la sant bi ngay ñëw ak yéegi ñu woon Fann. Mu ñëwoon doon def pansement, mu ngi ñëwoon doon def pansement, defaat na rajo ak yooyu yëpp. En tout cas que mooy que ñu ngi koy saytu, ñu ngi koy saytu. Boo ko seetee par rapport ak li passé, ah, mën nañu wax ne ñu ngi sant bu baax, parce que toll woon na fi moment yoo xamante ni ne dafa gënoon critique. Mais instant bi nii ñu ngi ñaan Yàlla gën a yokk wér ba li nga xamante ni moo nekk ci yaramam mu génn. Waaw.
Ci wàllum wér-gu-yaram googu, opération lañ leen wax wala bal bi fu mu nekk nii dañ na wala dañagul?
Non, bal bi moom dañagul.
Bal bi ngi ak moom.
Bal bi mi ngi ak moom, dañagul, waaw.
Lan moo waral ñàkk taxaw, lan moo waral dindeeguñ ko ba léegi? Ñàkk mooy.
Xam nga nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy faj, ñoom ci li ñuy wax rek nga mën a sukkandiku, parce que ñoom seen métier la. Comme mi ngi mel ni yow ni nga toogee nii nekk ci sa métier. Am na loo xamante ni ne tey du ma ci xëccu ak yow, parce que yaa ma ko gën a xam te moom ngay def. Ñoom nag ci li nga xamante ni moom la ñu wax ak ñun mooy que bal bi ci boppam ñi ngi seet naka la ñuy def ba génnee ko, ñi ngi seet naka la ñuy def ba génne ko, parce que bëgguñu jël yenn risques yeeg yooyu, ci yooyu la ñu toll ak ñun. Kon am na loo xamante ni nag bu ko ki nga xamante ni ne tey jii moo koy, ñoom ñoo koy saytu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy saytu tey si liñ la wax rek nga mën a sukkandiku di ñaan Yàlla dimbali la sa doom wér ak jàmm, ak ñeneen ñi nga xamante ni ne tey jii am nañu gaañu gaañu ci bés boobu. Ñëpp Yàlla dimbali ñu wér. Ak képp koo xam ne yaa ngi tëdd feebar rek nga wér.
Nga wér.
Loolu rek la ñuy ñaan.
Ci kàddu.